Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, góor, jigéen, mag, ndaw, di leen wax ne ñu ngi kontaan comme niñ koy defee rek bët bi set, di séddoo ak yéen li nga xam ne mooy xam-xam yi ñu Yàlla jox. Comme niñ leen koy waxee rek, am na ñoo xam ne nag dañuy envoyé message di ñu tëkku, ñii di ñu saaga, ñii di wax loo xam ne sax xamuñ ko. Waaye yaakaar naa ne ku choisir yor xam-xamam toog denc ko ak koo xam ne mi ngi jël bësam di ko séddoog doomi aadama yi, mënuñ yem. Lu nekk na ñu ngi koy dégg, waaye du tee ne itam daneen góorgóorlu dimbalanteeg ñi nga xam ne moom la ñu Yàlla booleel, te ñu koy def si lu neex Yàlla, ndaxte ñu ngi ñaan si Yàlla, Yàlla di ñu dimbale, di ñu may kattan, di ñu may wér bu ñu ko mën a defee. Yàlla dañuy dimbale itam ba képp koo xam ne rek mu ngi def fii ay secret te jublu si lu baax rek, Yàlla sottil ko. Ku si jublu lu bon nag, yow Yàlla, yow bi nga xam ne yaay motal, yaay mottali, Yàlla bu ko mottali. Loolu ñu ñaan nañ ko Yàlla. Te am na yoo xam ne muy ay mbir yu mag ñi, ay mbir yoo xamante ni ñu ngi ko yor denc ko toog si duñ ko joxe. Am na si yoo xam ne ñemuñ ko sax di ko génnee, di ko tasaare fii, ñemuñ ko, xalaatuñ ko sax suñu àddina. Li ñu mën daal la ñuy def, lu ñu mënut ñu xam ne lii kat fii la ñu suñ kii yem, ñu yem foofu noonu. Ndaxte saay-saay yi ñu ngi fi, ñi yàq ñu ngi fi, waaw, moo tax. Waaye nag képp koo xam ne mi ngi wax lu bon wala mi ngi def lu bon wala mi ngi yéen lu bon, ñun lépp ñu ngi ko jël wekk ko suñu borom, incha Allah. Waaw, kon nag tey maa ngi leen ñëw indil leen secret bi. Soo gisee ma leen indi secret yi jëm si wàllu diggante yi, toujours rek man jafe-jafe yooyu laay dégg, moo xam jigéen ñi, góor ñi, wala ñu mënti doon daal, problème yooyu rek lañ lay wax: sama jëkkër ji, sama jabar ji, sama mag bi, sama rakk bi, nangam nangam. Kon nag xaaral ma ñëw waxal leen secret bi mu gaaw balaa ñuy tardé. Maanaam lii bésu àjjuma lañ koy utiliser. Da ngay bàyyi ba julli juma ba pare, boo jullee juma ba dellu sa kër, nga rëdd xaatim bi comme ni nga ko defee. Si digg bi ngeen gis ne binduñ fa dara, si digg boobu ngay bind turu ki nga bëgg ak turu yaayam. Loolu rek moo fay nekk, turam ak turu yaayam. Tur yi nag, comme noonu la ngay waxee, mën ngeen ko def si français, mën ngeen ko def si olof, mën ngeen ko def si langue yëpp, yéenay xool. Soo paree nga jël kayit gi lem ko ba mu sew, nga sëf ko fu diis. Su ko defee nga téye sa kurus, nga def zikr bii di allahu suqbidu wa baduuxu wa Duudu, allahu suqbidu baduuxu wa Duudu. Dégg ngeen, 1212, allahu suqbidu baduuxu wa Duudu, allahu suqbidu baduuxu wa Duudu. Nit ñi moom foog nga leeral lañ bañ leer, loo leen wax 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 danañ la yónnee message ne la comprendre ma lii wala nangam nangam. Maa leen koy waxaat mu gën a leer. Zikr bi allahu suqbidu baduuxu wa Duudu la, 1212 nga koy def mu jeex. Bu la neexee chaque ajjuma nga koy def ba pendant 9 ajjuma, incha Allah. Kon tey lii laa leen indiloon. Comme ni ma leen koy faral di waxee rek, ngeen di jëfandikoo secret yi si lu neex Yàlla, si lu jub, si lu baax, Yàlla mën see def barke. Ndax ñaan naa daal ne képp ku nekk rek, lépp lu nga def sa xol gis ko te fas yéene koo def rek, Yàlla na si Yàlla defal ndam. Dégg nga, ñi jokkoo ak ñun nag ñuy dimbalante ak ñoom itam, ñu ngi leen di ñaanal lépp lu leen defal rek, yal na Yàlla def si tawfiq bañ gis résultat. Yàlla nag suñ borom mooy mottali, ñun mënuñ dara, xamuñ dara, leeruñu sax ne suba danañu fekk. Waaw, kon nag dañuy def lépp, dañ ko jël wékk ko si Yàlla suñu borom, xam ne moom mooy mottali lépp. Kon yal na Yàlla mottali seen yéene yëpp, lépp lu fi waaye di ñaan wala lépp luy waaye di defee, yal na ko Yàlla sottil bu dee lu baax la, incha Allahu taala. Kon ñu ngi yem foofu di leen jox dig daje ba suba jàmm, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.